Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di siyaare, di leen bal xaq te di leen balu xaq. Noo ngi ñaanal way dawlu yi nga xam ne ñu nga nekk ci kërug dëgg, yal na Yàlla jéggal leen seeni bakkaar, yal na Yàlla xaru leen xàjjana. Way tawat yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp bañ delluwaat seen sago. Ñi nekk ci nattu itam, noo ngi leen di ñaanal, yal na Yàlla woyofal mbooleem nattu yi. Delluwaat nag di ñaan jàmm ci réew mi. Yàlla mi nga xam ne moo xam jàmm te fu jàmm nekk moo ko fa bàyyi, yal na Yàlla defal nu jàmm ci réew mi te bàyyi ko fi bi jaay sa bu jóot. Noo ngi siyaare nag mbooleem sunu kilifa yi diine yi nga xam ne ñooy sàmm diine ji, yal na Yàlla sàmm leen, sàmmaale nu naka ñuy sàmmi diine ji. Noo ngi ciy jiital nag Cheikh Sidi Mokhtar, xalifa Xaadim Rasul, noo ngi koy siyaare bu baax, di ko dollee ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér-gi-yaram. Noo ngi siyaar daal faf mbooleem xeetu Seydina Mohamed wépp, di siyaare nag téléspectateurs yi nga xam ne noo baaxoo ànd ak noonu ci site bi nga xam ne moo di alazhartouba.com, rawat na seen émission bi nga xam ne moo di Jataayu Mukallaf, ngeen baaxoo ko ànd ak nun. Dafa mel ni nag tey ñi nga àndal ci waxtaan wi mooy ñi ma baaxoo àndal rek, Sëriñ Bassirou Seck ndongol Daaru Minam feggoo ak man, ak ki nga xam ne moo di Sëriñ Maam Dame Touré bu Jannatul Mahwa. Nga xam ne nag tey dellu si waat nañu war a jàngat bataaxel bi nga xam ne tey moo tàbbi si. Suñ ci noppee nag jox ko way jàngatkat yi, ñoom itam ñu jàngat ci seen xalaat. Bataaxel bi dafa am lu ñuy faral di wax ci nun wolof, te it ñu gis ne lu baree baree bare dana koy jur, te moo di da ngay gis koo xam ne dafay gis lu leer naññi, waaye du nangu ne leer na. Gis ak dëgg du nangu ne dëgg la. Gis lu mu gis ak bëtam te du ko nangu tee gis. Wolof di ko tënk na di nga xam ne mag mu gëmu ne gisuma jant bi kenn mënulu ko dara. Loolu nag bari na lool ci jamono. Te itam ndaw dana ko def, mag di ko def, kilifa di ko def, waaye njaboot di ko def. Nga gis loo xam ne leer na la naññ, waaye nga ne gisuma ko. Ñu jox leen ci nag bataaxel bi ni ko borom bindee, mu ne gisal ñaar ñi nga xam ne ñu nga woon ca penc ma di werante. Lu ñuy werante, kenn ki def ne moroom mi: yéen li ma jaaxal ci yéen, da ngeen di faral di wax lu jóg ngeen ne Yàlla. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ana Yàlla, fan la dëkk ak fan mooy këram, ak lan nga fekk Yàlla di ko def nga xam ne yaa ko gis mu di ko defal sa bopp? Mu ne ko waaye teewul ma xam ne am na. Mu ne ko mënumaa gëm ne Yàlla am na. Mu ne ko mënoo koo gëm? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kon léegi ni may def ak yow mooy dama lay prier, maanaam dama lay invité lu mel ni ab añ. Soo dikkee foofa dinaa la wan loo xam ne da nga teg sa bët ci Yàlla, ndax yow lu bari su ma la ko waxee doo nangu ne Yàlla am na, ndax mag mu gëm ne gisuma jant bi kenn mënulu ko dara. Mu ne ko damaa gisul ab jant. Mu ne kon baax na, foo may prier? Mel ni nag mu ne ko dama lay invité añ Gore. Xam ngeen ne Gore nag soo fay dem da ngay jël gaal loo coo fay dem. Mu ne ko falaa lay woo bu subaa ñu dem añi ji fa man ak yow. Bu nu añee ba noppi dinaa la wan lu tax nga xam ne Yàlla am na. Mu ne ko d'accord. Gaal ga nga xam ne nag mooy yóbboo Gore, tàkkusaan lay dem fanaani ca genn gaal la. Boo xasee ba dem, kuy demati ëllëg ngay dem. Naka la waa ji daal jóg, suba la ko invité ca añ ba, waaye ki nga xam ne moo invité te bëgg koo xamal ne ko Yàlla am na, dafa daal di dem moom ca tefes ga, fekk gaal gay waaj a départ, mu dugg ci dem. Ca suba ga, ki nga xam ne moom lañ invité añ, naka la ñëw jiitu si fi gaal gi, toog ab diir, gaal ga jóge Gore ñëw taxaw. Mu ne fa ne fa ne fa ne fa ne fa ba gaal ga àgg ci départ. Naka la départ, waa ji daal ci dugg, mu ñëw Gore fekk fa waaja. Mu ne ko waaw yow, noo ngi joxante rendez-vous man ak yow, nga war maa invité añ, man ma jël gaal gi, yow jëloo gaal gi ndax gisuma la ci, te gaal gi benn yoon lay demee ci bis bi, lu la fi indi? Mu ne ko sawa yaa bari caaxaan, lu ma fi indi? Man nga damaa toog ba yàgg rek ma jékki-jékki na cëpp Gore. Mu ne ko waaye déet, xoolal, wax ma lu mën a nekk. Mënoo toog ba yàgg rek nga jékki-jékki na cëpp Gore te dara indiwu la fi. Il faut que am na lu la fi indi, waaye mënoo tëb tëb na ñëw fi rek. Mu ne ko ah, kon dara mënul am, dara amu, dara amalu ko. Mu ne ko loolu mosoo koo gis, faaw da ngay dugg bato wala nga jël gaal soo ko mën a ñëw Gore. Mu ne ko nag kon li ma la doon xamal mooy loo fi gis ku ne Yàllaa ko fi def, kon dara mënta am te Yàlla amalu ko. Garab yi Yàllaa ko fi def, yow mi Yàlla la sàkk, suuf si Yàllaa ko def, ñax mi Yàllaa ko def. Waa ji ne dën ba yàgg, mu ne ko wax nga dëgg, nan dellu. Mu ne ko waaw kay. Gis nga borom bataaxal bi lim ci jublu yey na ko te demul ci ay téere, xaaliwu ko, xaalawu ko, dafa wax ak moom ci xel ak ci xalaat.
Ndax wax na dëgg, dafa koo xamal ne ko ñëw naa fi te dara indiwuma fi, damaa xëy xëy na fi cëpp. Kee ne ko nag loola mënta nekk, lu am lu ne am na lu tax mënoo xëy xëy na fi cëpp, am na lu fi indi. Mu ne ko gannaaw xam nga ne dara mënta am, dara amalu ko, kon xam nga ne Yàlla lu fi nekk moo ko fi amal. Mu ne ko waaw. Mu ne ko nan dem, loolu laa bëggoon nga xam ko. Kon gis nga sama gaañi Mamadou Bachirou Seck ndongal Daaru Minam, bataaxel bi daal tey li mu bëgg wund mooy mag mu gëm mu ne gisuma jant bi, kenn du ca man dara. Waaye nag du tee jant bi moom fenk na ba ñi nga xam ne naafiq ñu gis nañ jant bi, te moo di ak dëgg gu réer. Dëgg gu réer ci kanam mu kàllaf, ci boroomi xam-xam, ci boroomi xel, boroomi xalaat, dañuy faral di wax ne ñaare sax bu réeree ci pénc, borom barkee ko for, dañ koo ragal. Mamadou Bachir.
Jërëjëf sëriñ Ibrahima. Kon yéen mbokk yi nga xam ne yéen ngi jàkkaarloog ñun di ñu seetaan, ginnaaw boo xamante ne kon bataaxel bi agsi na ci suñuy loxo, te muy li ñu tudde bataaxelu mag, ne mag a koy jàng ba ndawlu mag yar. Kon agsi na ci suñuy loxo. Xam naa kon bala ñoo jéem a jàngat dara ci bataaxel bi, ñu jëkk leen a nuyu rek, siyaare leen ak ñaanal leen, di sàkku ci yéen ak ñaan nañ ko daan defee. Ñu ngi leen di siyaare kon yéen ñi seetaan yéen ñëpp ci net bi di alazhartouba.com, ngeen di ñu ci seetaan yéen ñëpp. Ñu ngi leen ci siyaare, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ngeen di ñu ñaanal jàmm fu ngeen mën a toll. Mucc ak masit Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole ci daraje Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu, xam naa ni ñuy def rek mooy daal di dugg ci jàngat suñu xalaat ci bataaxel bi, comme ni ko Sëriñ Ibrahima waxee. Maanaam mag mu jaaxaan ne gisuma jant bi, kenn mënu ca dara, waaye nag du tee ñu xam ne ma ngay gis jant ba, da ko nanguwul. Maanaam loola it nag, maanaam ci waxin, ndax bu ma ne mag ba noppi bu caa teg kàddu gi ma ci taat doy nuru ak ñàkk yar, wala mu doon kàddu gu xaw a mel ni lu xaw a lëndëm, waaye gu xaw a ñagas, waaye fekk na jubluwuñ ca lool. Lañ ca jublu rek mooy mag mu jub de du ko def, mag mu nar lu jubit du ko def. Foo fekk moom ku jaaxaan, mag mu ne jaaxaan ne gisuma jant, daa nar lu jubut ci wax wala ci def. Am naa fekk moo koy def, ndax benn li ci jiitu ci jaaxaan ne takk jant bi ne gisuma ko, naa fekk nga ci, te naa fekk moom ku jub moomoo ko. Waaye day du tee ñu xam ne jant bi moom mu ngi ne dàng. Kon mu mel ni mag mu ne daal dafa am lool, daf ko war a dawale boppam. Lan lay dawale boppam? Wax joo xam ne mag a ngi toog di ko wax, te mu leer ko moom mi koy wax ne lii may wax xam naa xel ne amul, ñi ma woon ñëpp xam naa xel ne xam nañ ni ma xamee ne lii amul, ni lañ ko xamee, ni ma ko xamee. Kon loolu mag moo am lu muy bañ, mu ne war naa mën a bañ loolu, waaye loolu mag mu ko bañul damay wax ne bañoo dara. Comme ni nga ko waxee, gi nga xalaat bi nga ci indi muy xalaat bu am solo ci xam nga Yàlla am na ak Yàlla amul, ñooñoo ko werante. Kenn ku ne xam na ne Yàlla am na, ni ko olof di waxee naan lu yëngu la ko yëngale ko ëpp doole. Kon lu am lu ne am na ku ko amal, ku ko amal nag boo ko mënta teg bët, bu ñu la ne Yàlla la, xamal ne Yàlla la. Moom la ñuy wax, dañ ne waa ji dafa werante comme ñaar ñu werante, kenn ki ñu wax ci mbiru Yàlla rek, comme ni nga ko waxee, Yàlla am na, Yàlla amul. Kenn ko Yàlla amul, mu wax wax, mu ne ko Yàlla amul, mu ne ko yow du ma waxee yow sax, du ma waxee yow ci moom mbir, keneen laa ciy wax waaye doon yow. Mu ne ko lu tax doo ma ci wax ak man? Mu ne ko amutum xel jërëjëf waxal. Mu ne ko man am na am xel. Mu ne ko amoom xel. Mu ne ko am na am xel. Ñu werante ca ba dëgër. Mu ne ko ana sam, mu ne ko léegi ana sam xel? Mu ne ko wan ma Yàlla. Mu ne ko boo ma wanee sam xel, ma wan la kan, ma wan la Yàlla nga teg ci sa bët. Waa ji ne tekk yàgg, mu ne ko da ngay surmonter bopp, yow da ngay surmonter bopp. Xam nga am xel mëneesu ko wane, Yàlla mëneesu ko, waaye teewul kenn ku nekk xam na ne xel am na, Yàlla am na. Kon Serigne Ibrahima, ni ñuy def mooy xam naa ñu jéem koo jottali kàddu gi Maam Dame Touré ba ci kanam ñu door des wax.
Asalaamaaleykum sunu mbokk yi téléspectateur, téléspectatrices yi ñuy seetaan fii ci télévision Alazhar Touba.com ci sunu émission bii di Jataayu Mukallaf. Noo ngi siyaare Xalif général sëñ Sidi Maxtar Mbacké, di siyaare Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké moom Serigne Mourtala di sunu wasila, di siyaare njaboot ak gépp, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér. Serigne Ibrahima Ndiaye, li nga wax yaag sëñ Basiiru Sekk lu am solo la, ndax lu toll ne jant bi de bu nee fang, ku yori bët di ko xool te ne gisuma ko, xëy na booba gis nga jant bi, dangaa wax li la neex, te wax li la neex ak wax la am daa bokkul. Te ku wax li la neex waxaloo Yàlla, ki wax li am nag dangaa waxal Yàlla, ndax dëgg dafa sakkan te dëgg suñ borom moom rekk la bëgg. Ba suñ borom bëggee dëgg la sàkk loo xam ne lii, def loo xam ne lii ku bëgg dëgg ca ngay jaar. Muy lan? Muy alxuraan al karim. Fi mu ne lu la réer, boo bëggee xam dëgg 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 mooy lan, demal ci alxuraan. Soo demee ci alxuraan, lépp loo xam ne lii mi ngi ci àdduna, sun borom def na ko ci alxuraan. Xanaa kay nu xam ko ak nu ñàkk koo xam, waaye mu nga ci alxuraan. Te sun borom dafa ne: wala talbisul xaqa bil baatili wallahu muxrijun kat maa kuntum taktumoona inna Allaha ya'lamu maa yusiroona wa maa yuhlinoona. Bu leen fab dëgg di ko muure ay caaxaan, ndax kat li ngeen di nëbb lépp lépp lépp, suñ borom dana ko mës a wuññi. Ndax Yàlla suñ borom kat yëg na lu ngeen yëgut, xam na lu ngeen xamut, gis na lu ngeen gisut. Te bu boobaa loolu lépp nag day feeñ. Boo ko nëbbee fii itam, buñ demee ba foofa dana feeñ. Xam nga ku bëggul dëgg moom matul témoignage, ku bëgg dëgg matul témoignage. Te itam ku bëgg dëgg foo ko fekk, maanaam lu mu jiitee loolo su mbur mbaan, ndax ñàkk a bëgg dëgg ga, ndax Yàlla sun borom dëgg rek la bëgg. Te dëgg dañu ne kër la goo xam ne gii wéet na lool, waaye soo ca yàggee rek am wéttal. Lan moo lay jox wéttal? Dëggu ga nga dëggu moo lay jox wéttal. Ki nga xam ne kii nekkul ci dëgg, fu mu mën a jaar dana la fekk ci ca dëgg googe, ndax Yàlla sun boroom a dul nangu. Kon dëgg nekk na loo xam ne lii lu am solo la. Te it maanaam ñàkk a nangu dëgg gi dem na ba ci ki nga xam ne kile, maanaam ku nanguwul ndigal la. Ku nanguwul ndigal, koo gis gone ñi di ko dóor di ko dóoraat, ñiy digal mag di ko digalaat, te luñ ko wax boo lëgee mu defaat ko, xam nga kooko daa nanguwul dëgg. Ne su nangu woon dëgg, lu ñu la digal tey boo lëgee deesatu la ko digal, ndax mooy dëgg. Lu ñu ne la bàyyi ko, bu nga bàyyi ko mooy dëgg, boo lëgee dootoo ko def. Waaye ki nanguwul dëgg moom, lu ñu ne ko bàyyi ko du ko bàyyi, fu ñu ne ko nii la mu ne du nii, fu ñu ne ko jaaral fii mu ne du jaar fii. Waaye kat dama lay xamal ne ki nga xam ne kii nanguwul dëgg, saa bu dëgg jubee te nanguwu ko, bu jaaree feneen day dem ba yàgg mu wàññi ko, wala mu dem ba yàgg ay dégg jam ko, ndax dëgg dafa sakkan. Sakkan googu mu sakkan nag mooy tax lu am njariñ rek lay indi. Li nga xam ne lii mooy safaanub dëgg nag, ci tegginal ko, saa boo ca jaaree xamal ne lu doy kéemaan rek ngay gis loo xam ne lii kenn mënu ko wax. Kon Serigne Ibrahima, dëgg nekk na loo xam ne lii lu sakkan la. Te dëgg waxuma la de, ci li gën a tuuti mooy yor kër, ah, mooy yorum réew, moo yor association bu ne, moo yor mbooloo mu ne. Soo bëggee dëgg rek, soo bëggee mbooloo ma yàgg rek, nekkal ci dëgg. Ku la ca fekk na la fekk ci dëgg, ku la ca bàyyi na la ci bàyyi dëgg ca dëgg googee. Serigne Bassirou Seck.
Jërëjëf Serigne Bassirou Seck, ndongal Daaru Minam. Jërëjëf itam Serigne Maam Dame Touré, Jannatul Mahwa. Mu mel ni ñi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ak noonu dañu seetaan, xam nañu ne bataaxel bi nga xam ne dañ koo tënkee ne mag mu jaaxaan ne gisuma jant bi, kenn mënulu ko dara. Jàngat ngeen ko, ñoom ñi ñuy seetaan itam seenam xel jàngat na ko, ndax gis nañ ne lëj-lëj yu baree ngi am. Li koy waral mooy Attekat boo xam ne xam na dëgg gi da koo nanguwut, wala borom daraje ju ak dëgg dab te nanguwu ko. Soo gisee sunu sëriñ yaakaar tey ak ëllëg, Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, Maam Ceerno Birahim, di wax ne yéen na ngeen di sàkku xam-xam, te borom xam-xam yi na ngeen laabir seen xam-xam, te rikk waay na ngeen sellal xam-xam yi. Xam nga sellal lu mu ci jublu, day bañ borom xam-xam gis ak dëgg ba noppi ne gisuma ko. Xam nga borom xam-xam ku naqare yey lay doon, ndax lu tax mooy dafa am xam-xam. Boo indee aaya mu indi aaya, nga indi addis mu indi addis, nga wax mu wax, nga firi mu firi, nga waaraate mu waaraate. Kooku nag su ko booleeg am daraja, am mbooloo, te nag nanguwul ak dëgg, xam nga bu kër yàqoo moom la, su quartier yàqoo moom la, su am réew yàqoo moom la. Mooy boroom xam-xam bu nanguwul ak dëgg, boroom daraja ju nanguwul ak dëgg, boroom kër ci biir këram te dëgg du ko dab bam nangu ne lii dëgg la. Nga yor mbooloo jiite leen, dëgg dab la te nanguwoo ne lii ak dëgg la. Te loolu mooy mag mu jaaxaan ni gisuma jant bi. Xam nga wolof day def lu ko të a wax mu léebu ko. Soo gisee mu indi mag indi jant, lam ci jublu mag mooy ku noppee réer te ay atam bari, te am xam-xam, te dox teg ci, te am xel. Kooku mooy mag. Ah, kookoy mag. Maam Cerno ñu ne kooku nag bu jaaxaanee, xam nga jaaxaan nga mooy lan? Mooy bu toogee toogaa yëpp war a wax ñu déglu ko, mooy jaaxaan nga. Soo waree wax ñu war laa déglu, jaaxaan nga. Ñi toog ñëpp yow la ñuy xaar. Su fekkee nag séen nga jant bi, ndax ku jaaxaan ku ne xam na ne gis ab jant yomb na ko. Ku gis jant gis na jant, ku gisul ab jant it moom gis na ab jant, ndax daa jaaxaan. Kon kooku nag lay dox diggam ak mu nangu na jant baa ngi, mooy day dëggu. Dafay dëggu. Su dëgguwul, su gisee jant bi du nangu ne lii ab jant la. Te su ko defee dafay réer, réeraale ña nga xam ne ñoo aju ci moom. Kon loolu wolof di léebu naan mag mu jaaxaan mu nekk su gisee jant te nanguwul na jant ngi. Xam nga nangul jant ne gisuma jant benn la, ndax loo gis te nanguwul ne gis nga ko, gisoo ko. Ah, moo ki gisut a yem. Nga gis nag ne dem na ba ci société yi, ñi jiite service, ñu gis loo xam ne ci service bi daf ne fàng fàngaral di ak dëgg goo xam ne ka gën a segg fegg ci service ba sax xam na ne lii ak dëgg la. Waaye moom mi nga xam ne moo sañ a wax ñu déglu ko, moo sañ a digle ñu def ko, moo sañ a aaye ñu bàyyi ko, di jiite di déglu baatam, bu nanguwul ne lii du dëgg, ana ku koy def ak dëgg? Ko def ak dëgg itam du sotti. Loolu mooy mag mu jaaxaan ne gisuma jant bi, kenn mënalu ko dara, kenn mënalu ko dara, du dëgg. Kon ñu bàyyi xel ci nag ci ne képp koo xam ne am nga responsabilité, war ngaa nangu dëgg. Maam Dame Touré wax na ko sànq, nee na dëgg day loo xam ne Yàllaa ko moom, ndax Yàlla moo dëggu, Yàlla mooy dëgg, Yàlla mooy dëgg. Dëgg gi mu nekk dëgg tax mu bëgg dëgg ba ku wax dëgg ku nekk Yàlla ànd ak yow ca loola, far la ca loola. Maam Thierno, ñu dem resi ànd ak sunu sponsor yi, ànd ak ñun ci biir émission bi, dellusiwaat ci biir waxtaan bi.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom. Allo.
Crédit bi de jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koy jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko. Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko, yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ju góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci Waaw.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko.
Ah maam.
Waaw.
Dikkal naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy lan?
Service bu ñuy wax Call Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fi mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah waa ji, Call Touba mu amul morom.
Call Touba kay xéewal.
Ah, Call Touba mi baax na fi kat.
Moo Mari Fall dox jàmm. Looy dox?
Man daal Tata Ndiémé, sama yaay moo ma yónni woon soow suba ba léegi. Soow mu ma jënd yit ko mu ni ma 10 000, te man damaa dox ba sonn.
Ma xool soow mi. Sa yaaya yey. Soow mu ndoxe mii ca Xurmbet du soow Seex Sow neex soow.
Ah Tata Ndiémé, kon fan mooy place Seex Sow?
Topp ma, fii mooy place Seex Sow neex soow. Soow mu neex, set ca sell.
Waa Tata Ndiémé, Seex Sow mii ndax dina woyal?
Waaw waaw. Li dale ci syndicat, paan ba ci siwo, loo ci bëgg mu woyalal la ko.
Jërëjëf Tata Ndiémé, kon xaaral ma dem jënd caagri te ñëw, ndax dañ ma kaa yóbbante woon.
Kay, day jaay caagri bu sedd guy ca neex lool ak couscous bu set ca sell.
Jërëjëf Tata Ndiémé. Waa Seex Sow mii, ku bëgg a jokkoo ak moom nooy def?
Numéro téléphone baa ngi nii. Kon daal
place Seex Sow bii mooy place xéewal.
Da ngay gis borom xam-xam yi ak addiskat yeeg waaraate yi, ñu jéggal ma nag, ndax Sëñ Tuubaa daf ne fàttali yow yóbbu nafsi, nit ku nekk lu muy digle na ci jiital boppam. Da ngay gis benn aaya ñu interprété ko lu mat juróom-ñaari yoon, te nu la neex defare ko nii nag. Waaw, parce que ñun dañoo xereñ. Ah, benn aaya ñu interprété ko nu ne, façon bu ne ñu waxe ko ko. Noo bëgg aaya ba tëdd ni nga waxe ko ña ngay waxal, ñu jàpp ne aaya bi nii nga ko waxee noonu la, te fekk yow yaa bëgg aaya ba tëddee noona. Kon loolu mooy mag mu jaaxal ne gisuma jant bi, ku ci man dara. Modou Bachir, thème la boo xam ne yaatu na. Dañuy dem sax ñun ba mu ëpp nu doole, ba nga xam ne ñu nu ëpp xam-xam, xam naa du ñàkk ñu àtte nu, bindal ñu, jël numéro bii nga xam ne moom lañu gis ci suuf, woonu ci, gindinu ci mag mu jaaxaan te gis jant bi ba noppi ne gisuma jant bi.
Waaw, jërëjëf sëñ Ibrahima, dégg nañ li nga wax, li nga wax noonu rek la. Wax nga ci lu rëy, lu am solo, loo xam ne mën naa ne mëneesatu koo paase, mëneesatu koo romb, mëneesu cee wax lu ko tiim, waaye it day mbir moo xam ne it mëneesu koo jeexal. Boo déggee nag ñu ne mëneesu cee wax lu ko tiim, li nga ci wax dafa rëy, waaye mëneesu koo jeexal ji mooy borom xel bu ci duggee da ciy wax ba suba te du jeex. Kon ndax mbir mi dafa yaatu, ndax mi ngi mel ni barab bii ñu toog tey jàkkaarloo lumière yi tàkk, ñuy wax ci micro bi muy jàll, ñu war koo am feneen fu ñu ko jaarale mu mën a dugg ci àgg fa sore sore sore. Ak ni ma xamee ci man mi nga xam ne damaa umpale courant, nga xam ne ñaari fil bu ma ko laa, boo ko boolee laal moom ma gis musiba mi muy def, ma taxaw xam ne loola courant la mooy lore, waaye lii ñuy def it courant ko yor, ci courant dong lay jaar. Ma taxaw ne ñu li ñu doon def jaarul ci ab courant, courant néew fa, micro man maa ko téye, courant amu ci. Ñu wax wax ma ne courant fekkuma fa, courant gisuma ko, courant ku ko laal, ku ko laal nangam nangam, ku ko laal mu sonal la. Sax man maa téye micro yi, maa def lii, maa def lii, te dara fekkuma ca. Kon du courant. Fekk man mi koy wax xam naa ko, lànk sëgg ci loolu, lu ci nit man, kenn mënu ci dara. Mu mel ni ni nga ko waxee, maanaam Suisse bu toog ci taabalam, jàkkaarloo ki taxaw ci baar bi wax ak moom, mu wax ki wax ak moom ci baar bi wax ak moom, mu leer ko lii mu wax mooy dëgg. Suisse bi gis ko xam ne lii mooy dëgg, xam ne àtte bi fii la, mu lànk bàyyi ko fa àtte ko fii, lu ci nit man. Muy ni nga waxee léegi ne mooy jaaxaan ji mooy mag mi nga xam ne ki nga xam ne mag la war a wax ak nit ñëpp di ko diglu, bu waxuluk dëgg loolu mooy jaaxaan ba, te déglu ga mooy njaaxaan naay la. La muy wax nag bu ko tegul ci aw yoon, loolu mooy mag mi toog di xool jant bi te ni gisuma ab jant. Waaye jàpp naa ne sëñ Ibrahima, yaakaar naa waxtu wi li ci des bëreetul, te ñun suñu xel daal di moom noonu, te wax ji bettuñu, mënuñu cee wax daanaka lu yaatu. Xanaa kon ni ñuy def rek mooy kon ñu jéem cee siyaare kon sunu sang bu tedd ba, maanaam di sunu sëriñ, ginnaaw Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke, ñu teg ci sëriñ Maam Thierno Mbacke, moom Cheikh Mouhamadou Moussa Mbacke, moom sëriñ Bassirou di sama sëriñ, ak sëriñ Maam Balla Mbacke docteur, ñu gën koo xam sopp sëriñ Saliou, nekk ca Jannatul Mahwa. Kon ñu ngi leen di siyaare kon Ibrahima, te tàggoo ak mbokk yi, di leen ñaanal jàmm, di ñaan ci yéen ngeen di ñu ñaanal jàmm fu mu mën a toll. Mucc ak mos Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole ci darajey Nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Maam daam.
Jërëjëf Sëriñ Bassirou Seck, jërëjëf Sëriñ Ibrahima Ndiaye Maam Yaxi Laalo. Thème bi tey am na solo lool, Ndax li ko tax am solo mooy njariñ da cee génn loo xam ne njariñ lu am solo la. Muy lan? Muy ak dëgg. Ndax dafa mas a am ñaari xale yu doon xeex. Bi ñu xeexee, kenn ki gaañ moroom ma. Bi ñu gaañee moroom ma, am na mag moo xam ne moo ko fekkee woon. Mag mi nga xam ne mii moo ko fekkee woon, misaal rek laay joxe noonu. Yàlla woo Yàlla, am ci benn xale boo xam ne dafa dem ba bëgg ne ah waaw, nangam ji de nii la tëdde woon. Kooko daal di ko ne teyel sa gimiñ gi, bu ma dégg nga waxati. Te xam nga loolu, bu ma dégg nga waxati jooju, xam nga xale moom amul lu muy nëbb, waaye am na lu mu bëggoon a wax. Mag mi it xam na li xew, waaye bëggul li nga xam ne lii moo xew ñu wax ko. Xam nga kon am na lu mu ca jublu. Kon bëggul a dégg dëgg, wala gis na dëgg mu teg ca tànkam, xale bi bëgg a teggi tànkam, mu nekk loo xam ne lii lu doy waar la. Kon dëgg dafa nekk loo xam ne lii kenn ku nekk war ngaa fexe ba saa boo ko gisee na nga ko wax. Su fekkente ne yow boole nañ la ca, na nga fexe ba la nga xam ne lii mooy ciy dëgg nga wax ko. Ndax soo waxut la cay dëgg kat, da nga ci am daani Yàlla, te lu yàgg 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 da nga ci am gàcce. Ndax soo demee ba dëgg ga feeñ, yow mi nga xam ne mii da nga doon farfarloo, wala yow mi nga xam ne mii la nga taxoon di wax xëy na am koom-koom a tax, da nga ci am gàcce. Kon yal na nu Yàlla dimbali ci kattanam ak ci dooleem ba lépp loo xam ne lii dëgg ñëwati na tan man caa wax lay dëgg ga, Yàlla na nu Yàlla jox ak xelam ak muñam. Kon suñ mbokki téléspectateur, téléspectatrices yi ñuy seetaan fii ci télévision alhazartouba.com, noo ngi leen di jaajëfal ci seetaan bi ngeen nuy seetaan, di leen ñaanal bëccëgu jàmm ak guddig jàmm. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf Sëriñ Bassirou Seck, ndongol Daaru Minam. Waaye jërëjëf itam Sëriñ Maam Daam Touré bu Jannatul Mahwa. Defe naa ne tey ñu bari xam nañu bataaxelu mag, ñu ne mag a ko mën a jàng wala gone gu mag yar. Xam nañu bataaxel bi tey li mu wundu ak fi mu jëm. Fi mu jëm daal moo di fi addis bi jëmale, wax ne xam-xam moo gën ñàkk xam. Waaye nag ñàkk xam nag am na lu mu gën. Li mu gën mooy lan? Mooy xam-xam bu borom jëfewut. Gis nga am xam-xam Maam Thierno Faye te jëfewoo ko, bañ a xam a ko gën. Loolu mooy ki nga xam ne dafa gis ak dëgg, xool xool xelam, xam ne lii mooy dëgg, mu sànni am xelam ci biir am njàngam, moo xam njàng wu mën a jàng, waaye gis na ne lii mooy dëgg, ndax dëgg moom du suulu. Te it laahi laahi rekk lay mën a jàpp, mulku mulku rekk lay mën a jàpp. Kon ku gis mulku di ko indee leneen nu bokkut ak mulku, kon yow gis nga jant bi ba noppi ne gisuma ko. Naaféq dugg na. Te dégg nga li sëñ Maam Daam Touré wax léegi ci naaféq. Xam nga li yées ci àdduna naaféq, wax nañ ne barsàq bu ñu taxawee ca taxawaay bu yàgg ba, ñenoo fi gën a yàggal dëgg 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 mooy naaféq ya. Xam nga ki nga xam ne dafa baax, xam nañ ay mbiram nañ koy doxale. Ki safaanoog baax it xam nañ ay mbiram, waaye ki nga xam ne moo neex diggante baax ak ñàkk a baax, nga xam ne mooy naaféq yi, ñoo ñoonu fa yàggal. Nga gis ne kon naaféq moom dafa sonal boppam ba noppi sonal nag ay moroomam. Waaw, dafa sonal boppam, sonal ay moroomam. Ki baax nag sonalut kenn, ki mel ne ni tam sonalut kenn, sonalut kenn, boppam la sonal. Waaye ki nag naaféq dafa sonal boppam ba noppi sonal ay moroomam. Moo tax naaféq baaxul. Te naaféq nag weesuwul gis luy dëgg, nga xam ne lii mooy dëgg, ba noppi nga war koo wax. Dégg nga ni ko sëñ Bassirou Seck waxe, nga war koo wax ba noppi ñu déglu la. Te boo waxee ne ak dëgg la ñu gëm ko, soo waxee ne lii kat du ak dëggit ñu gëm ko, yow nga xam ne lii ak dëgg la, nga teg ci sa tànk ne lii du dëgg. Voilà, naaféq dikk na. Loolu nag mooy réer, réeral ñi aju ci yow. Moo xam nag wax naa ko li ko tàmbalee ci boroom kër ci biir këram laa ko tàmbalee.
Boromam quartier ak waa quartier am, boromam réew akum réewam, ak borom xam-xam bi téye micro ci digg mbooloo ñu koy déglu muy wax, ak ki nga xam ne ñu bari dañ ko dékk ab nopp di déglu defalam ak bàyyilam. Lu mu tere ñu bàyyi, lu mu digle ñu def. Kon kooku itam na bàyyi xel ci ñi muy digal ak ñi muy aaye Maam Thierno. Su gisee dëgg na xam ne lii mooy ak dëgg, na ne leen lii kat mooy dëgg. Donte moom nag da koy jëfandikoo loo xam ne dug dëgg, na leen xamal ne lii may def man dug dëgg, dug dëgg. Ndax loolu mooy gis jant bi ba noppi ne jant baa ngi nii, waaye nag di ko def tax nga bëgg koo defar ba mu baax, tax nga di ko wàndal ak a wànd wàndal xese bu ne nga indi ko, laaye bu ne nga indi ko, fu ne nga dëbës ko, fu ne nga ŋànk ko ngir bëgg a daganal loola Yàlla araamal. Dama loolu mooy gis jant bi mu ne fàng fàngaral nga ne gisuma ko. Maam Thierno, xam naa ne waxtaan wi du mën a jeex tey, ndax loolu dafa bari lool, dafa yaatu. Fu coow am lu ne looloo ko fa indi. Gis dëgg gi ba noppi lànk ne li du ak dëgg mu ngoog. Waaye xanaa kon ni ñuy def rek mooy gannaaw waxtu wi dab nanu, du nu mën lu mooy tàggu ñi nga xam ne ñooy doon seetaan. Ci sama wetu càmmooñ maa ngi feggu ak sëriñ Bassirou Seck ndongol Daaru Minam, jàkkaarloo ak sëriñ Maam Dame Touré bu Jànnatul Mahwa. Ñoo doon faram-fàccee bataaxelu mag, mag a ko mën a jàng wala ndaw lu mag yar. Ci caméra ñu ànd ci ak sëriñ Moussa Faye mi nu baaxoo àndal ci émission bi, mooy sunu caméraman. Réalisation ñu ànd ak sëriñ Soxay bu Mar, monteur ñu ànd ak sëriñ Mbacke Mar Rësi, sëriñ Lamine Touré. Waaye ki leen doon présenté émission bi nag seen mbokkum taalibe, seen xarit Ibrahima Ndiaye. Di sàkku nag ngeen di jël numéro bi ngeen gis suuf muy daw, muy daw, ngeen woonu lépp lu ngeen gis ci waxtaan wi, nu ngeen ko bëggee ak nu ngeen ko bëggee yokk, nu ngeen ci bëgg ñu dindi ko ci, ba ci ñu invité leen, ba ci ngeen am sponsor bu ngeen bëgg ñu siiwalal leen ko, mën ngeen jël numéro bi ngeen woote ci. Kon ñu ngi leen tàggoo fi, leen jox daje incha Allah ba beneen émission. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.